Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Valeur, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag, ñu ngi ñuy won ni boo nekkee ak nit, waroo nangu mu gën laa gore, di la wax léppam, du la nëbb dara. Yow nag nga dëkk di foowee ak sa confiance. Bàyyil xel ka ni dëgg bi ngay nëbb tey mooy li lay gaañ suba. Lu ci ëpp nag, ragal a gaañ nit ki moo ñu koy yóbbee, waaye nag loo xamante ni heure bu feeñee andi ay doute ci sa diggante ak ki nga nekkal, risque la nga koy nëbb ba mu xamal ko boppam. Fii nag li ñu fi jàngee mooy am na ay jigéen yu am esprit de dépassement te mature, ndax kat sa góor trompé la, nga mën koo accueillir ci dal, déglu ko, wax dëgg yombul. Boo xoolee bu baax nag, di nga gis ni koo bëgg dëgg moom nga mënal lii. Partie bi nag daf ñuy won ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy nit ku nekk dafa war a maîtriser ki mu nekkal ba heure bu nekkul, bu ko xoolee rek xam ko, mën koo teel a taxaw. Bi ci topp mooy ndekete dëkk bi doole moo fi mën dëgg. Lu déplorable la, ndax kat dafay tax ñi ñàkk di gën a yomb xoqatal te dara du ci mujj. Vraiment du dëgg, du yoon. Ñetteelu mbir bi mooy nekk jeune, dem ba am yenn at yi, di gis say waajur di nekk ci jafe-jafe te mënoo koo faj, dara gënu koo diis ci koo xamante ne bañkat la. Dëgg-dëgg neexul ci xol say waajur dëkkal la, di la dundal te xamoo kañ nga leen di mënal. Bu loolu jàllee nag, fii ñu ngi ñuy won ni parfois ñu yàq deru jàmbur ci lu dul dëgg, mu topp ko giiru dundam, yàqal ko lu bari. Nañu moytu dégg naa wala foog naa te di wax lu ñu leer. Fi ñu jeexalee nag, daf ñuy won ni lu ci ëpp njort yu ñaaw yi ñu am ci nit yi dafay fekk ni jegewuñ ko sax. Kon nag nañu bàyyi di gaaw a juger waate, surtout ci apparence rek. Xam naa fii lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.